Salaamaaleykum sama gars yi, mbaa yeew ngeen ci jàmm, barikalla. Waaw, naka tey ñi yor secteur extractif yi, maanaam pétrole, gaz, zircon, fer, cuivre, or, manganèse, at mu jot dinañ yoreel Sénégal ci lempo lu war a tolloo 95 milliards de francs CFA. Waa mbalit mi nee nañ seen 18 milliards yi ñu leen yoreel ay at, na trésor def différence, génneel leen xaalis, wala mbalit mi foofu lañ koy wàcc. Wàllu yoon, Samuel Sarr dañ ko def garde wi, ay mbokkam sax mënuñu ko teg bët, mettit lu nañ lu ni mel. Adama Gaye, taskatu xibaar ba, wàcc nañ ko mu dellu ci njabootam, waaye aljuma dinañ ko atte. Moustapha Diakhaté moom it jàllale nañ ko Rëbës, moom jeudi lañ koy atte. Waaw, Thierno Alassane Sall daal ne boo gisee haute cour de justice ni mu taxawee ci mbiru ASER bi, nga xam ne kon problème bi mu doon wax, scandale bi dëgg la, moom loolu la gëm. Waaw, nees ko mën a tuddeeti. Kon foofa ci Koungheul, douane dafa jàpp lu war a tolloog 235 kilogrammes de cocaïne pure,